الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ginnaaw buñ santee Yàlla suñ Boroom subhanahu wa taala ci ay xéewalam yi nga xam ni mi ngi ñu koy xéewale saa su ne, mu doon loo xam ni mu nee su koo lim, mu nee su koo takk, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahru Ramadan ak ci bis bu tedd bi di yawmul jumaa. Di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Muhammadul Muntaqa Mbàkke, xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ziyaara kilifa bërëb bii di ne ñi ne di Sëriñ Abdul Ahad Buso. Tey nag di juróom-ñaari fan ci weeru koor, ci tombeek ci atum 1443 ci gàddaay gi, ñu war a ñëw ànd ak yéen ci benn tomb bu am solo, tomb boo xam ni baamtu na fi sax fii ci jotaay bi, waaye fàttali ndax fa dakkirin nafaati dikra, comme ni ko suñu Borom subhanahu wa taala waxee. Moo tax ñu jëlaat ko tey, mu doon loo xam ni it jamono ji ñëpp a ko war a xam, xam njariñ lim am bañ mën koo def ci lu leen di jariñ, muy li ñuy woowee al waqt wa ahamiyatuhu fi xayaati al insaan, muy temps ak njariñ li nga xam ni da koy def ci dundu nit ki. Al waqt nag buñ ko doon xamle ci lugatul arabiya mooy mahduud, mooy loo xam ne dañ koo doytal, loo xam ne dañ koo fixé. Bu fekkee nag ci istilaaha, muy ni nga xam ne moom la ko fuqaha yi xamle, mooy loo xam ne moo lay xamal waxtu yi nga xam ne moom ngay julli. Al waxtu nag doon na lu am njariñ, ndax liy tegtale njariñ li mooy boo demee ci alxuraan da ngay fekk bërëb yu bari suñ Borom subhaanahu wa taala di ci giñ, di giñ ci jëmmi waxtu. Bokk na ci wax ji mu wax ne wal asr inna al insana la fi xusr, ak faneen fu ñu waxee wadduha wal layli ida saja, ak faneen su yeneen bërëb yoo xam ne bokkut ak yooyu, boo demee da ngay fekk suñ Borom di ci giñ. Buñ ñëwee ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom benn yoo xam ne dañoo wax ne na ngeen ko bàyyi xel njëkk juróom di ñëw, te loolu lépp ci waxtu côté waxtu lay jëm. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tënk ko ci ñetti bayit ci boo demee ci tasawud sigaar ne awaluha shababu qabla alharami wa mithluhu sixatu qabla saqami salisuha alginaau qabla alfaqri summa alfiraagu qabla shuglin yasri xaamisuha alxayaatu qabla almawti fa saari'u lil xayri qabla alfawti. Mu wax ne nit ki bu fekkee da nga nekk ci waxambaane, ci ak ndaw, na nga bàyyi xel bu baax te xam ni bijjaaw a ngi ñëw ak màgget mi ngi ñëw, te dara mënu koo tee ñëw, ndax suñu Boroom daa wax ne allahu allazi xalaqakum min donf summa jaala min baadi donfin quwwa summa jaala min baadi quwwatin donfa wa shayba. Doomu aadama dañ ko bind ci ñetti maraaxil, ñetti étape yoo xam ne faaw mu jaar ci, bu guddeew fan faaw mu jaar ci. Muy li ñuy woowee boo doonee ndaw di doog a gane àdduna, ku ne xam ne da ngay néew doole lool, xam ni lépp loo xam ni da nga koy def dañ la koy defal. Waaye ginnaaw bi suñu Borom dana la may kàttan, nga tool sa digg doole, xam ni da ngay demal sa bopp ba mu yàgg ak bijjaaw ñëwaat. Te bu ma juumul, seen imaamu Ali karamallahu wajhahu day wax ne zahaba shababu fama lahu min awdatin wa atal mashibu fa ayna minhu almahrabu. Ne waxambaane de dem na te du delsi, te li nga xam ne mooy ak bijjaaw ñëw na, ak màgget ñëw na, te du musa dem, du dem. Kon loolu ñi bàyyi ko xel bu baax.
Ñaareel ba mooy nit ki bu fekkee da ngaa nekk ci ak wér, nga xam ni lu mu yàgg-yàgg da nga tawat, ndax suñ boroom daa bindee noonu doomu aadama, bis bi day wér, ëllëg mu tawat. Kon boo nekkee ci ak wér, na nga fexe ba góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ la digal, te xam ni lu mu yàgg-yàgg ak tawat dana ñëw. Ñetteel ba mooy nit ki bu fekkee daa woomal, suñ boroom jox ko alal ak lu mu mën a toll, wërsëg li nu mën a toll, mu fexe ba di ci def lu baax, di ci dimbali ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo, te xam ne ak ñàkk dana ñëw balaa yàgg. Ñeenteel ba mooy bu fekkee da ngaa nekk ci ak féex, nga xam ni lu mu yàgg-yàgg bis dana ñëw ay soxla ne sa kanam, jamono ya nga newee ci féex nga fexe ba waxtu yi nga bañ koo bàyyi muy dem noonu. Juróomeel ba mooy booy dund, muy li ci ëpp solo, nit ki buy dund xam ne lu mu yàgg-yàgg ak faatu dana ñëw, xam ne dara du ko tee faatu, ndax nit moom kullu nafsin zaiqatul mawti, incha allah ñun ñëpp fi jóge. Kon mu tëjee ko ne fa saari'u lil xayri qabla al fawti, daan yii ay yiw la nag, na ngeen ci gaaw jëm ci njëkk muy faat, muy faat, muy weesu. Buñ ñëwee ci njariñ li nga xam ne am na ko, ku ne xam na ni waxtu mooy am mbir moo xam ni munta ñàkk ci nit, ndax nit ki lépp lu mu am mi ngi ko mën a amee ci waxtu. Kon loolu ku ne xam na ni lu am solo la. Bokk na ci liy tegtale njariñam muy sëriñ yi ak saxaaba yi nga xam ni jiitu woon nañ, ñoom ñëpp dañ cee xéroon lool, fu ñu toll daan ci musa, daan ci soññ seeni taalibe ak seeni nit, rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne boo demee ci ay mbindam di ay téeréem ak i ndénkaanam, da ngay fekk mu fees fa dell, mu ñu koy dénk ci ñu koy bàyyi xel bu baax. Bokk na ci njariñ li nga xam ne moom la am, ku ne xam na ni doomu aadama suñ borom subhaanahu wa taala da koo bind ci alwaqt, nga xam ni njëkk mu ñëw ci àdduna fi mu jaar fépp suñ borom da koo fisse ci waxtu. Boo jàngee xadis bi ñuy wax ne inna ahadakum yujmau xalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan mislu dalik summa yakunu mudgatan mislu dalik. Da ngay dégg, da ngay jàng, da ngay gis ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku ne ci nun ñi boo nekkee sa biir waajuru jigéen da nga ci am 40 fan yoo xam ni da ngay nekk li ñuy woowee toq mandi yu. Ginnaaw bi nga nekkaat fa yeneen 40 fan yoo xam ne da ngay nekk ab lumbu deret. Ginnaaw bi nga nekkaat fa yeneen ñeenti fan yoo wala yeneen 40 fan yoo xam ne da ngay nekk dogu ndawal. Suñu borom subhaanahu wa taala doog a yebal malaaka bi mu wal ci yow ak ruux. Waaw, kon boo seetantalee xadis boobu da ngay gis ni 40 fan la ñuy toog nga nekk am loo nekk, ñu toogaat yeneen 40 fan. Loolu lépp da ngay gis ni suñu borom da ko jaarale ci bu ne rek waxtoom bu jotee. Kon loolu day tegtale ni waxtu ci lañ bind nit. Niki noonu bu ko suñu borom bindee it ba wàcce ko ci suuf, lépp lu mu ko may, lépp lu nit ki am mi ngi ko mën a amee ci waxtu. Ci la mën a amee àjjana, waaye ci la mën a amee safaan ba it. Ndax suñ borom lépp lu mu la digal da ko fixé ci waxtu. Ba ci julli yi da ngay gis ni julli suba 5 minute bu tegalee nangami simili la ñuy julli, julli tisbaar, takusaan, timis, bu nekk rek ñu wutal ko waxtu. Kon nit ki boo xamee waxtu wa ba pare di ko ca joxe, julli ga day mën a doon lu wér, te bu doonee lu wér suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo nangu, te loolu it mën na koo jural aljanna. Niki noonu it ba ci weeru koor wi ñu ne daa am waxtu wuñ ko fixé, nga xam ne saa soo xamee ni egsi nañ ci dañ koy woor ñun jullit ñëpp. Ak asaka it mu am waxtu woo xam ne dañ la koy wutal nga ko ci natt, ak boo seetloo yëpp rek suñ borom subhaanahu wa taala du ko wutal waxtu. Niki noonu comme ñi julli gi ñu waxoon léegi, suñ borom subhaanahu wa taala lii tegtaleen da koo teg ci waxtu, muy inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Waaw, nga xam ni suñ borom moo ko fixeel boppam ci waxtu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni waxtu yooyee bañ koy jëfandikoo fi ne ni. Nga xam ni képp koo xam ne defoo ko ci waxtu wi rek te amoo benn ngànt, suñ borom subhaanahu wa taala mën na la cee bindal bàkkaar. Ndax wan mi azima zambi lil muwaxxari xatta tafuutahu bila uzrin duri. Képp koo xam ne nag suñ borom subhaanahu wa taala dimbal na la ba ngay dund, war ngaa xam ni war ngaa jéem a fexe ba say waxtu nga koy wéyal ci lu am njariñ, di ko wéyal ci jàngal Quran ak salaatu ala nabi ak bépp naafila rek yoo xam ni ba ci naafila weeru koor ak bépp naafila yoo xam ni dañ koy def rek nga fexe ba fonk. Te Te xam ni nit ñi faatu de, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ne boo demoon ba ci seeni bàmmeel, koo ci fëgg, boo ko laajee loo gën a bëgg, danaan la dellu ci àdduna, donte ab waxtu laa fay amaat sax, def loo xam ne dana ma jariñ. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo war a dundal suñuy waxtu ginnaaw bu faraay di jàllee ak nawaafil yi, ñu fexe bay bañ a toog rek di loxoy neen. Saa suñ toogee rek suñuy waxtu ñu koy wéyal ci ay tudd Yàlla ak di xalaat ci kimtaanu suñ Borom subhaanahu wa taala ak yu demee noonu. Ndax boo demee ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, da ngay fekk Sëriñ Tuubaa jël ab bunt boo xam ni dangaa jagleel, dafa wax waxtu yi nga xam ni daa doon waxtu yi nangu, nga xam ni nit ki Yàlla bu la dimbalee ba waxtu yooyu fekk la fi, nga war koo fexe ba bañ koo bàyyi noonu muy dem. Wax ne awqaatuha inda jamii al arafa, qul ramadanu summa yawmu al arafa wa laylatu al qadri wa yawma al jumaa laylatuha saatuha al muwassaa. Yooyu bokk na ci muy weeru koor, xam ni waxtu yu am solo la, yu am njariñ, nga fexe ba bañ koo bàyyi noonu rek muy dem, di guddal dundal bëccëg yi ak guddi yeeg yépp. Ni ko noonu yawmul arafa, suñ Borom bu la dimbalee ba nga nekk fa it, nga bañ a bàyyi waxtu yooyu muy dem, ak guddig laylatul qadri du guddi gu barkeel, ak yawmul jumaa gii nga xam ne ci lañ ne, ak yeneeni waxtu yoo xam ni bokkut ak yooyu, ñi fexe ba di ko bàyyi xel. Niki noonu nit ki war nay fexe ba ay noyyee mu bañ koo bàyyi muy dem noonu ci sero, mu koy peese daal. Ndax inna kulla nafasatin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali, comme ni Sëriñ Tuubaa waxee ne bépp noyyi boo xam ni daa bàyyikoo ci nit, dégg nga, nee na ab wurus la woo xam ni wu gànjaru la. Loolu mooy comme mën na cee am lépp loo xam ni bëgg na ko, waaye saa soo xamee ni bàyyi na ko noonu mu dem ci zéro rek, da koy perte. Kon waxtu daal bari nay njariñ lool, nga xam ni buñ toogoon fii di ko lim, dañuy dem ba waxtu wi ñu mayoon weesu te du jeex. Waaye nag thème bii nii daa doon loo xam ni suñ Borom daa dogal waajuñ ko moo tax, waaye bëggoon nañ buñ ñëwee ñu wax ci loo xam ni incha Allah day doy ñëpp ñi mën koo def yóbbal. Ñu ngi jéggalu bu baax ci waxtaan bu gàtt wi, ñàkk xam-xam rek moo ko waral, te di wax ne lépp loo xam ne baax na fi ñi sante ko Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala, waaye lépp loo xam ne safaan bala ñi xam ne suñu matadi la. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bisu ajjuma bu màgg biñ nekk ak weer wu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk. Di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala, ca jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sant ko ci ay xéewalam yi nga xam ne tamit du dañ di ñu ko xéewale ci suba ju gu nekk ak ngoon gu nekk ak waxtu yépp. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha. Sant ko ci xéewal bi màgg yi, bokk na ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk, mu nekk weer wum ñu xéewale, ñu war cee gaaw màng ko bu baax a baax ci lu baax, jaamu ci Yàlla bu baax, ngir xam ne bis bu mujj bi nga xam ne mi ngi xaar ku nekk di yowmal qiyaamati, ñu war laa fay sa jëf. Ci suñu Borom nee na bis boobu bu ñëwee, ku nekk rek maanaam sa bopp ngay tal, amul kenn kuy tal leneen ku ko jege, doomam wala xaritoom wala àndandoom wala waajuram wala mbokkam. Ku nekk rek sa jëfi bopp moom ngay tal ak liñ la war a faye. Kon ñu góorgóorlu ci jaamu, ci jëf, ci fii ñu nekk ci àdduna, ngir bu ëllëgee bu la suñu Borom di fay li nga doon def, mu nekk mbégte ci yow. Ci loolu weer wi bokk na ci ndimbalul Yàlla ci ñun bu baax a baax a baax, ndax weer la woo xam ne yërmande la feese ak njëggalu Yàlla ak mucc ci safara, bu fekkee nit ki xam na ko te fexe ba jëfandikoo ko ci lu baax. Ñu fexe ba dundal waxtu yi weer wi, Ndax suñ borom subhanahu wa taala leer gi gën a màgg te mooy alquran al karim, weer wi la ko jegleel. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Kon njub rek la feese ak leer, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Luñ daan góorgóorlu ñu yokk ko ci weer wi. Sayyidatuna Aïsa radiallahu anha nee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan def ci weer wi, rawatina bu demee ba mujj, nee na daawut gis mu koy def ci lu dul moom. Kon loolu tamit ndax daa xam li nekk ci biir moo tax. Kon ñu fexe ba balaa waxtu wi di raw, ndax waxtu moom dafa gaaw, ni ko sëriñ bi doon waxtaane léegi nag, ndax diir bu néew rek waxtu day dem. Nit ki moom da ngay xaar waxtu moom fekk du la xaar. Yaay gaaw fexe ba waxtu wu ñëw nga jëfandikoo ci loo xam ne lu lay jëriñ la, ndax mu mën laa nekk seen mbégte ëllëg incha allah. Loolu nag bokk na ci liñ ci war a def, mooy ku ci ne ci ñun xam rek warteefam bi ko tax a jóg, ndax bokk na ci liggéeyu seytaane, te mooy noon boobu nga xam ne suñ borom nee ne jàppe leen ko noonu ndax daf leen a bëgg a yàqal. Inna seytaane lakum aduw fattaxiduhu aduwa. Te moom liggéeyam waxtu nekk mooy soo naree jëriñu ci lu baax mu fexe ba fab bi la ba doo ko def. Moo tax ñu góorgóorlu fexe ba jihaat ak moom. Sëñ mag bi radiallahu anhu day wax ci benn téereem ne bokk na ci li nga war a gën a def mooy fexe ba tàggat sa bakkan di xeex ak seytaane, te lu baax nga di ko rëbb fu mën a nekk. Duumu ala irtiyaadi nafsin abada wa xarbi shaytaanin wa saydin lil huda. Fexe ba lu baax moom dee ko rëbb, melal ne ab rëbbkat nga xam ne fu mu toll mi ngi fuglu lu mu bëgg a rëbb, fu mu nekk mu jëli ko fa. Nee na ak njub dee ko def noonu, di ci góorgóorlu bu baax a baax. Ab julli nag ay wërteefam daanaka ñett la ci tënk, waaye ñett yooyu mooy wërteef ci ñun, ñu fexe ba góorgóorlu ci bu baax. Bi ci ëpp solo mooy lu ñu tuddee al waajibu diini, sa wërteef ci diine, nga xam ne su weeru koor ñëwee nga da nga ko war a gën a feddali bu baax a baax. Sa wërteef ci diine nag li ci ëpp solo mooy yi nga xam ne dañu koy laaj ëllëg, li ñu tuddee al arkaanul xams, juróomi ponk islam yi, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Lu mel ne julli yi ñu gën kaa bàyyi xel bu baax a baax. Koor yi nga xam ne ci wërteef yi ëpp solo ci julli la bokk. Naka noonu asaka bu jotee te nga am alal nga di ko bàyyi xel, ñu bañ di ko fàtte. Ñu bari dañu yor alal, asaka war ci ñu bañ koo génne, wala buñ koy génne dañuy xool rek lañ jàpp ne seen xol loolu la mën a joxe, te fekk dafa war a am àq ju ci war a génne, ñu koy bàyyi xel bu baax. Ndax wa aqimu salaa wa aatu zaka, loolu farata la, julli bi di ko bàyyi xel baax. Aj màkk bu fekkee mën nga ko it nga waajal ko te jéem koo def ngir jëmmi suñu borom. Kon naka noonu gëm yàlla gi te mooy wéetal gi nga di ci góorgóorlu bu baax a baax. Yooyu ñu bàyyi xel ne wërtiif la ci ab jullit waxtu nekk mu koy yeesal, waaye rawatina bu nekkee ci weer wi nga xam ne lu mu ci daan def ci beneen weer daf ko war a gën a yokk ci weer wi ñu nekk nii, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye jaam yàlla yooyu tamit bokk na ci leneen lu am solo te mooy lu aju ci wàllu jikko, ñu koy tuddee al waajibul axlaaq yi. Loolu tamit lu am solo la. Weeru koor bu ñëwee bokk na ci li ëpp solo ci li ab jullit war a defar ci boppam mooy jikkoom, nga gën sa jikko nga gën koo sellal bu baax a baax. Boo xoolee weer koor ci boppam sax defar nit ki sa jikko bokk na ci li ëpp solo ci li muy def ci yow. Loolu ñu gën a sàmmonte moom bu baax, ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Day mel ne farataal nañ koor ci yéen ngir ngeen mën cee jële jikko ju rafet te mooy at taqwa. Kon loolu ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Ku ci ne ci ñun rek nga fexe ba rafetal sa diggante ak sa mbokki jullit, wala sa diggante sax ak sa mbokki nit ci lu baax. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne weer moom bu ñëwee lu ñu mën ci rafetal rek ci jikko ñu def ko. Waaye tamit beneen wërteef alwaajibul ijtimaai, te mooy sa wërteef ki sa diggante ak sa réew. Mooy jullit bi tamit na bàyyi xel ne réewam daf ko war a bëgg bu baax a baax, lépp lu koy defar mu ci jàpp, lu koy yàq mu di ko moytu bu baax a baax, lépp loo xam ne lu ñu war a sàmm la nga sàmm ko. Loolu tamit ci li war ab jullit mu sàmmante moom ci la bokk. Sàmmante xeetoog nit ñi, tey boo xoolee ab jullit bokk na ci li ko war mooy nit ku nekk rek xeet wu mën a bokk nga wormaal xeet woowee, xam ne ci yow la bokk, ndax suñu borom moo ne wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Islaam moom lim sàkku nit mooy nga ubbi ko bu baax a baax, bañ a jàpp ne li nga doon wala fi nga bokk rek mooy fi lépp nekk, waaye da nga war a ubbi ko xam ne yàlla dafa yaatu, ca lu baax tamit dafa yaatu, ca mbindeef yëpp yàlla suñu borom moo leen bind, sàkk leen, teral leen. Bu defee teraanga boobu ak bindu yàlla boobu nga sàmmonteeg moom ci nit ñi, loolu bokk na ci warteef ab jullit ñu war a sàmmonteeg moom, rawatina ci weer yi bu baax a baax.
Fexe ba weeru tamit def ci ñun jikko yi nga xam ne daf ko war a def ci ñun. Bokk na ci li ñu war a jàngal mooy as-sabr, jàngal ñu ñu muñ. Gis nga, da ngay mar lool wala nga xiif lool, waaye tàggat sa bopp ci bañ a jëfandikoo lekk wala naan. Loolu nag dafa war a am lu mu la war a jàngal, mooy sa bakkan bu la wootee ci loo xam ne lu Yàlla tere la sax, weer wi jàngal la, ah, donte bëgg nga ko sax, yow bu ko def, ndax Yàlla da ko tere. Kon nga tàggat sa bakkan ci muñ loo xam ne bëgg nga ko, waaye nga bàyyi ko, te soo koy bàyyi nga bàyyi ko ngir Yàlla. Boo xoolee nit ki bu wooree, même bu wootee wéetee biir néegam sax, gis lu mën a jëfandikoo wala mën koo naan, teewul du ko jëfandikoo. Loolu da nga ko war a def nag ci li Yàlla tere yépp rek, da nga ko war a def ci li Yàlla tere lépp. Soo wéetoon mën a jëfandikoo bakkan doomu aadama tamit, bu ko def, xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Boo gisee alal joo mën a jël, ni nga woore ci bañ a lekk bañ a naan, nga woore ci loolee, loolu tamit faratal. Sëñ bu mag bi nee ne fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor dëgg mooy sa cër yi ñooy woor, waaye du rek sa biir kese, déedéet, comme ni ko ñu bari jàppe. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Al adab wa suluk, koor tamit dañuy jàngal teggin ak yar ak dal. Nit ñi ni ñu mel ci dal gi, nga xam ne boo xoolee boo wooree yëngatu yu bari, sa yaram day xaw am yar ak teggin. Loolu tamit ñu xam ne koor loolu la war a def ci nit, waaye loolu mu war a wëy, loolu moo war a nekk melokaanu jullit. Suñ borom daa bëgg nit ki lépp lu muy def rek mu def ko ci dal ak yar. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci nettali boo xam ne Sayyidatuna Aïsa moo ko nettali, ne da ko daan wax naan ko del def ak dal ak ndànk ci yépp, ndax Yàlla dana la may ci rafetal ak ci dal loo xam ne du la ko may ci boo teengaloon. Bi ci mujj mooy al ihsaan, te mooy weer woo xam ne war nañ ci rafetal bu baax a baax ci lu baax, def njëkk, rawatina tabe, rawatina tabe ci loolu moom ñu bàyyi koy xel bu baax. Sëñ bi bu weeru koor masaana ñëw, mag ñi dañuy wax ne lépp loo xam ne da ko daan am da koy génne, am mbégte loolu. Gis ngeen xasida gi nga xam ne moom la ko teeroo woon, yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ak xasida gi mu ko tàggoo woon, yaa zal busharaati bil ayati wa suwari, nga xam ne weer bu ñëwee ñëpp dañuy yëg mbégte moo xam ne daawuñ ko gis ci moom, ngir lépp lu am ci teraanga mu génne ko. Jullit bu nekk tamit da nga war a def noonu bu baax. Njëkk loo ci mën nga def ko, loo mën ki sa alal nga génne ko ngir terale ko weer wi, terale ko jullit ñi. Loolu moom def ko ci weer wi bokk te def ko ci beneen weer bu dul moom. Yal na suñu borom jéggal bu baax te faral musal ji seetaane ak ay yàqam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.